Asalaamaaleykum mbokk internet yi, tey jii nag dinañ wax ci làmb ji ak kii nga xamante ni mooy Zarko nekkoon foofee ca écurie Rock Énergie. Ginnaaw moom nag ba mu ñàkkee combat am ak Modou Anta, ca la demoon foofee ca Espagne, waaye nag Zarko nag ñibbisi na fii ci Sénégal. Ci loolee sax tax kii di chef de file bu écurie Grand Yoff Mbollo, moom nag nekkoon na passionnaire foofee ca écurie Rock Énergie, moom nag ñëpp xameeloon nañ ko kii di Modou Lo waayam la, waaye nag daa mel ni àndandoo ba taxaloo ko na. Waaye nag kii di Zarko nekkoon fi poulain bu Modou Lo, moomee nag sax daa mel ni Modou Lo si relation bu ñu amoon jamono ji dafa jéggi day loolu, ndaxte lu mu yàqul kii di Modou Lo daka tayul, ndaxte Zarko moomee sax amul lu mu waxul Modou Lo. Nee na nag kii di Modou Lo respecté wu ko benn yoon, maanaam relation bi nga xamante ni relation amitié la amoon nañ ko, loolee sax yàqu na. Waaye kii di Zarko Touré moom dafa yemul foofu rek, moom nag dafa yemul foofu rek, ndaxte nee na Modou Lo na gérer boppam, moom tam mu gérer boppam. Nee na Modou Lo gënu ko, waaye sax dàqul sax bëri ak moom ci jamono ji ma leen koy waxee. Mu doon li nga xamante ni bett na ñu bëri loolu, waaye kii di Rock Énergie bi moom nag ba léegi génnul tontu. Waaye Zarko nag yàq na ko lu mel ni xeme ci interview bu mu amoon ak si organe de presse yooyu ko seeti woon. Kii di Zarko moom sax nekk tête de file bu écurie Grand Yoff Mbollo, moom nag lu mu yàqul Modou Lo rek da ko fàtte. Waaye Zarko moomee sax mu ngi xamal ni kii di Modou Lo bu ay promoteur ñëwoon ne ko rek est-ce que pare nga pour bëri ak Modou Lo, nee na dina bëri te du am dara lum si regretté, waaye bés bu ñu bëri dina dóor kii di Modou Lo ba mu bëgg dee, ba mu xamal ko ni duma moroomam, ndaxte nee na joxu ko benn respect, waaye nag joxu ko lépp li nga xamante ni mooy valeur am, xamul lan mooy valeur kii di Zarko. Waaye si loolee sax yem kii di Zarko nekk tête de file bu écurie Grand Yoff Mbollo, moom nag taxul benn yoon naan rencontre mook ak Modou Lo, moom nag bëgg ko benn yoon, ndaxte Modou Lo xamul kan mooy Zarko, xamul lan mooy valeur Zarko. Nee na loolee sax tax moo tax mu jóge ca écurie boobee sax. Nee na jamono ji may wax ak yow, nee na depuis ba mu gëjee wax ak Modou Lo ëpp na li nga xamante ni mooy 10 ans. Nee na nag Modou Lo nekkatul si yoonam, xalaatatu ko sax. Nee na bis bu rombee si mbedd bi sax dootu ko nuyu. Nee na moom lu ko ñoŋal rek mooy écurie Grand Yoff Mbollo jëm kanam, ndaxte Modou Lo mu ngi ci écurie di def lu mu mën pour écurie bi avancer, moom tamit day def li nga xamante ni mooy avancer loo écurie Grand Yoff Mbollo. Nee na dafay tourner page ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Nee na nag bu kenn génnaat naan Zarko xaritu Modou Lo.